Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil mabhusin rahmatan lil alamin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdata min lisanihi yafqahu qawli. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di am kontaante ak mbégte bu baax a baax, di ñëw fii nga xam ne moom mooy Tiwaawoon, ñëw ci nga xam ne moom mooy ziar général bi nga xam ne moom la xalifa bi woote ren. Fa tabarakallahu, gis ngeen nit ñi ñi ngi ñëw bàyyeekoo fenn fu nekk di ñëw ci ziar bi. Ziar bi nag ren, ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi di xalifa général des Tidianes jël ko teg ko ci loxo ki nga xam ne moom mooy Mouhamadul Moustapha Ibnu sëriñ Abdou Aziz, responsable daayratul muxtafina bil asari abai wal ajdad. Waaye mbokk yi, ñu ngi taxaw fii nga xam ne moom mooy xabru Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy nag, xam nga ni moom moo woote woon ziar général, ndax waajuram bu baax ba di Cheikh Sidil Hadji Malick jël na léppam def ko muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jël mission yëpp def ko Seydina Mohamed. Waaye bi loolu jàllee, moom Serigne Babacar Sy mu daal di ñëw ne comme sama baay liggéeyal na Seydina Mohamed, damay daal di jël bis jagleel ko muy ziar général. Ziar général boobu nag moom la xalifa bi woote waat ren. Waaye gis ngeen mbokk yi, toog na 2 at yoo xam ne defuñu ziar général. Lu ko waraloon mooy Covid 19 bi ak feebar bi. Bi loolu jàllee daal di ñëwaat ren jii mu woote ko. Waaye ren gis nga ñi ngi ci travaux yi nga xam ne moom la ñuy waajal muy liggéeyu jumaa ji. Fa tabarakallahu, nit ñi ñëpp ñi ngi ñëw. Li ci njëkk mooy ziar bi, ziar se góor gu tedd gi nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Sy waxoon ni boo ñëwee Tiwaawoon loo fi ñaan sa soxla mu daal di nangu. Moo tax gis ngeen rangam bi, rangu jigéen ñaa ngi nii tabarakallahu, daal di fees lool macha allah. Rangu góor ñi it boo fa demee fa tabarakallahu noonu la feesee. Ñun waa Actu Banlieue incha allahu rabbi dinañ leen fas yéene toppal ziar général bi, lépp lu ci am incha allahu rabbi dinañ leen ko toppal. Jërëjëf Diop, ba léegi ñu ngi ci ziar général. Ni ma ko waxee woon sànq ci sama ibbiti rek, bi ñu ñëwee fii Tiwaawoon, yaakaar naa ne heure bi demagul fenn, waaye Tiwaawoon fees na dell, kenn amul foo teg sa tànk. Bi ñu ñëwee fekk nañu taalibe yi ñu ngi nii, ñoom ñëpp ñëw nañu ci sañse bu rafet bi, ci woote gi nga xam ne moom la xalifa bi woote muy ziar général. Fekkoon ko fi nag, waaye ren mu am beneen facette bu mu ko wootee. Tey ñi ngi ñëw fekk yenn taalibe ñi ngi taxaw. Tey li ñuy njëkk a laaj rek mooy sëriñ bi, bëggoon nañu xam fan nga bàyyeekoo ba daal di ñëw fii ci ziar général bi nga xam ne moom la xalifa bi daal di woote.
Oui, asalaamaaleykum mbokk yi, ziar nañ leen lu bëree bëri. Ñun ñu ngi bàyyeekoo Mbour. Waaw, depuis sa suba ba léegi nii ñëw si ziar général bi nga xamante ni vraiment gën nañ fi tax ñëpp bàyyeekoo fépp def maanaam yitte yi nga xamante ni moom la ziar bi laaj ba tax ñu egg si fii tey wa nekk si jumaa yi sëñ Babacar bi, war a dugg si biir ziare ñaan Yàlla tamit li taxoon loolu lépp tënk affaire yi mu jógee fi. Waaw, loolu daal mooy yitte jamono jii nii. Ñaan tamit Sénégal Yàlla yokk fi jàmm ak salaam.
Amiin yaa ilaahi.
Waaw.
Amiin.
Yàlla
Ñi ngi mën nañoo xam bi nga xamee ne moom nga jóge Mbour daal di ñëw fii Tiwaawoon, heure bi demagul fenn, nga gis Tiwaawoon fees dell. Bi nga ñëwee dugg biir Tiwaawoon, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek, am kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, ndax lii maanaam dafa nekkoon li nga xam te ne namoon nañ ko trop, namoon nañ ko si Tiwaawoon. Moo tax biñ ñëwee Tiwaawoon fekk mbooloo mi nii, mu mel ni gàmmu gi moo am. Waaw, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Ndax mënoon nañoo xam ziar solo bi dëgg dëgg dëgg, ndax damay gis léeg-léeg nit ñi dañuy ñëw ba biir Tiwaawoon te duñu xam lan moo leen indi biir Tiwaawoon. Yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe yi ngeen ñëw biir Tiwaawoon, ban ñëwin ngeen war a ñëwee biir Tiwaawoon?
Njëriñ bi ñu war a ñëwee biir Tiwaawan mooy ñëw ziar. Li waral tamit ni ñu jóg dafa nekk li am solo, muy ziar gii nii nekk li nga xamante ni tamit vraiment neex na si xol nit ñi. Dama yaakaar ni tamit ku ñëw ba Tiwaawan war nga am sañ-sañu mën a dugg si biir fii nii, ñaan li ngay ñaan, ñaanal ñëpp, ñaanal Sénégal ñëpp am jàmm tamit. Waaw.
Ayca, ban message ngay jàllale ci xalifa bi nga xam ne nii moom moo toog ak tey boo ko doon ñaanal, loo koy ñaanal?
Waaw, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan rek, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko sunu kanam ba ñu li mu mbébét daal ñu fekkee ko ñun ñëpp. Waaw, di ko Yàlla di ko ñaanal tamit Yàlla may ko kattan ak man-man. Waaw, lépp li mu sumb si biir Tiwaawan gii rek Yàlla na ko Yàlla sottil, Yàlla yan bi oyof tol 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 si kawam. Waaw, di ziar ñëpp, di ziar mbokk yi, di ziar taalibe yi fi daje yëpp. Waaw, di ñaanal tamit kon li ma waxoon sànq rek, Sénégal ñaan Yàlla ñëpp am jàmm.
Si barke Seydina Mohamed, si barke sëñ Babacar mii tax a jóg El Hadj Malick Sy. Ziar nañ la bu baax.
Macha allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Wa tey Diop bàyyeeku ma ko suma yaay ji nga xam ne moom it moo ngi ci wet bi, moom it ñëw na ci ziar bi, te boo xoolee ni mu mel xam ni xol bi kontaan na lool, xol bi féex na. Yaay booy, tey ban gis-gis nga biir gis biir Tiwaawan tey?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di sant Yàlla rek, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii wax dëgg Yàlla dañ ko namoon. 2 at yi passé yëpp gis ngeen, macha allah, ñëpp ñu ko doon séntu. Kon nag xëy na tey ji la ko Yàlla soog a dogal. Ñu dolli sant suñu borom bi, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ maam El Hadj Malick ak sëñ Babacar Sy. Man dama kontaan bi ma jàkkaarloo xabru yi yëpp, macha allah wa tabarakallah, sama xol dafa bég, sama xol dafa sedd. Maa ngi sant Yàlla, di ñaanal nag ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal suñu réew jàmm, di ñaanal addina bi yëpp ak réew yëla nga xam ne ñu ngi ci xeex yu métti yu tar, yal na ko Yàlla teggi, defal ñu si wésal ñu si ndox mu sedd guy ci barke sëñ Babacar Sy radiyallahu taala.
Yaay booy, 2 at la ñu toog defuñu ziar général, ren ñu defaat ziar général. Tey bi nga ñëwee Tiwaawan fees na del, wax nga ko léegi léegi, waaye tey gis nga xabru Serigne Babacar Sy. Ban secret moo nekk ci Serigne Babacar Sy ba boo ñëwee ci jigéen ñi ñëpp, ñoom ñëpp da nga leen di gis xabru Serigne Babacar?
Xanaa sant Yàlla rek, di ñaan te xam ni sëñ Babacar Sy gannaaw Yàlla yonent ba, boo ko ñaanee foo ko woo mu wuyu la. Nee na bu du wonte bàyyam, macha allah, foo ko woo dana la wuyu. Waaye nag terewul ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaan de, macha allah, saa boo ko ñaanee danañ xam ne si kii sëñ Babacar a fa nekk. Man de sama wàllu bopp maa ngi sant bu baax, di delloo njukkal sama sëriñ, ndax kontaan naa si moom. Fu ñu tëdd yal na fa Yàlla def jàmm, suuf sedd seen kaw, taal ñu seen barke. Di alhamdulilah rabbil alamin. Yéen ñi itam caméraman yi ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw seen liggéey, Yàlla rafetal seen liggéey, barkeel leen, barke bés bu màgg bi.
Amiin yaay.
Macha allah.
Amiin yaay bay, macha allah, jërëjëf, kontaan nañu, macha allah, bég nañu, tabaarakallahu, bég nañu. Bisu Serigne Babacar Sy moo mel noonu, li ma ko waxee sànq rek, macha allah.
Macha allah, tabarakallah.
Macha allah, ni ma ko waxee sànq rek, Serigne Babacar Sy moom moo wootee ziar général. Cofeel bi nga xam ne moom la nit ñi am ci Serigne Babacar Sy du jeex. Ba tey nit ñi ñu ngi continuer di ñëw, waaye yaay booy, yow it ñi gis la nga ñëw ci ziar bi, ñu bëggoon la dëkk suñu micro rek nga sànni si ñaari kàddu.
Waaw, Tiwaawoon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Sant Yàlla ak yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant wàllu yi fi nekk ñu fekk si biir sëñ Babacar Sy, ñoom ñëpp, Maam Alaaji Abdou, Maam Alaaji Abdou Aziz, ñoom ñëpp. Dëgg Yàlla bi ñëwee daal kontaan nañ lool, ndax 2 at yoo xam ne defuñ ziar bi. Ba ren di ñu ñëw mu ñetteeli at bi. Ah, kontaan nañ bi duggee ci rawdu bi, dugg ci biir jumaa ji, kontaan nañ lool sax, fees na del, kenn xëjul Tiwaawoon. Wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na lool, li lañ bëggoon. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu fekk tamit gàmmu geeg jàmm ak salaam.
Incha allah.
Incha allah ñun ñëpp ñu fi teewee ko.
2 at yi ñu toog ziar général bu Moussa ñëw, nan ngeen ko daan defee?
Dañ daan toog suñu kër yi di def ziar foofu, di def genre gàmm yu ndaw. Waaw, ndax mënuñu woon a toog te duñ ko def. Wax dëgg Yàlla.
Macha allah.
Ndax dañ daan def ziar, dañ daan ñëw fii def ziar mu mel ni gàmmu. Mënuñu woon a toog nag ziar jot te mënuñu koo def. Dañ koy def oo suñu njaboot yëpp def ko. Comme nekk ni sax am nañu ko def ci kër ga ñu ñëwul.
Macha allah.
Waaw, Fatick laa jóge ñëw fii. Sama fu moo nekkoon fii mu xaddam bi. Alaaji Ismaila Donde moo nekk xalifa général Tidiane yëpp Fatick.
Macha allah.
Waaw, léegi nag moo fi nekk, moo toppoon ci sëñ Abdou. Léegi nekk fi ñun doom yi ñooy di ñëw. Waaw, def li mu doon def. Moom moo nekkoon président tamit, président yi Koskas bi. Ba mu fa jógee ñu def ko mu xaddam.
Macha allah, macha allah, yal na Yàlla barkeel. Yaay booy, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax, ñu ngi am kontaante ak mbégte rek. Modou, ni nga ko gisee noonu la, nit ñi seen xar kanam mbégte rek nga ciy gis, kontaante rek nga ciy gis. Da ngay xam ni lii yàqamte woon nañu ko, bëggoon nañu ko. Waaye dama naan la bul ma bàyyeegum de, dañuy continuer dem ci xabru yi, moo xam xabru Serigne Mansour la wala xabru Al Amin, ku mu ci doon rek incha allahu rabbi dinañ leen ko toppal, jëlal leen li nga xam ne moom mooy ziar général bi nga xam ne namoon ngeen ko fa tabarakallahu. Actu Banlieue ak Cap TV fas yéene ànd ak yéen, dara du leen ci rëcc incha allahu rabbi. Waa kay, jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñi ngi fi xabru bi nga xam ne moom mooy xabru Serigne Babacar Sy. Waaye comme ni ko arab di waxee rek, al aqrabu awla, gën a jege gën a yey. Bi Yàlla di defee may traversé daal di daj ci samay mbokk, comme ni ma leen ko waxee, al aqrabu awla, gën a jege gën a yey. Moo tax du ma def lu dul rek jaari jël leen ñi wane ci seen yéene ci Serigne Babacar Sy. Ñi bokk ci Jolof, ku ne Jolof nag ne Seydi Hadji Malick, ku ne Jolof ne El Hadji Abdou Aziz, waaye ku ne Jolof ne Serigne Babacar Sy. Kon bu nu ñëwee fii rek laa xarwa def nañ lu leen war. Ma ñëw nag fekk sama mag ji nga xam ne ni sama magu bopp la, muy Soxna Ngiraan. Ma bëggoon nga wax rek sa yéene ci ziar bi nga xam ne moom nga ñëw.
Ah, Ndaw Diallo, wa ma ci lu ma neex, ci lu ma yebu nag, ndax lii lu ma yàkkamti woon la.
Ay at a ngi nii ma di ko bëgg di ko mébét mu tama ticc. Yàlla dinu may ñuy dund di wér ba fekke ko ren. Di ñaan Yàlla nañ ko fekke déwén yu bari. Lépp luñ fi ñaan Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Nun lu ni suñu noyee rek sëñ Babacar la ni noyee. Kon bu ñu gisee kuy noyyi ci moom rek dañuy ànd ak moom di noyyi. Lii mooy suñu bëgg-bëgg, ndax lii ci lu ñu judd, ci lañ ñu yar, ci la ñu gimmi. Lii rek mooy suñu bëgg-bëgg ndaw. Yàlla na la ci Yàlla yóbbu fu paase sa njort yaag ñi nga àndal ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf waay.
Waa kay, ñi toog ñaari at dafa ñu ziar général. Ren ñu woote ziar général, xalifa bi woote ko, jël mission bi yëpp teg ko ci loxo Serigne Abdou, Serigne Moustapha Sy Al Amin. Tey bi ngeen ñëwee Tiwaawan fekk Tiwaawan fees dellu, ban yëg-yëg ngeen am?
Kontaan lool nag, kontaan lool, ndax démb ba tey sun xel ak sun xol lépp fanaan si la bëggoon. Tey bi ñu teelee danoo teel a fajaroo Cees, waaye gis nga ni dëkk bi mel ci xat-xat yi. Waaye lépp yiw la, lépp yiw la. Sun bëgg-bëgg yëpp danoo bokk bëgg-bëgg, moo tax ñu bokk coono bi. Lii du coono bànneex la, ndax dañ koo yàgg bëgg te mënuñu koo am. Sëñ bi li mu def ñëpp a ci kontaan. Sëñ bi lu mu def dëgg la, boolewul dara ki wax, boolewul dara ak caaxaan. Yal na Yàlla guddalu fanam. Jumaa am ji yal na ci julli ay ati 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 at ñu koy fekke di ko tal ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam, si barke Seydina Muhammad. Moo daal di wàññee ko ci sama càmmooy, fekk fi suma umpaañ Ndey Diop, moom it moo taxaw. Li ma koy laaj rek moom it xam naa muy yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko, waaye dama gis ni jigéen ñi ñoom ñëpp bu ñu ñëwee rek xabru Serigne Babacar Sy la ñuy jublu. Man secret moo am ci xabru Serigne Babacar Sy, bu ngeen ñëwee rek yéen ñëpp fa ngeen di jubali?
Xanaa bëgg ko rek, bëgg suñ xol rek, bëgg ko lool moo ñu fi indi. Loolu donc ak yàkkamti woon ubbite gi, ñu ubbi ko, ñu fas ko yéene seetaan ba mu jeex nag. Yow mi ci nekk li nga ci wut, Yàlla na ko fi Yàlla may. Yàlla na Yàlla defal lépp.
Amiin, amiin.
Amiin.
Macha Allah, kontaan nañ. Yow it ñaata lan kàddu nga ciy def?
Waaw, kontaan rek, ndax lii moom namoon nan ko moom. Tey moom xol yëpp féex moom, macha Allah, macha Allah. Yal nañ ko fekkee at yu baree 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 bare si barke sëñ Babacar Sy.
Suma yaay, yow it?
Ah, kontaan nañ lool. Ñu ngi bégee sëñ Babacar Sy bu baax. Fuñ toll suñ xel yaa ngi ci moom. Lu ñuy ñaan lu ne dañuy wax barke sëñ Babacar Sy. Xale yi ko xam ak yi ko xamul ñëpp barke sëñ Babacar Sy baas moom la ñuy géñe. Sëñ Babacar Sy daal ñu ngi ñaan lépp lu ñëw ci sawiya bi ñaan ko, yal nañu ko buur Yàlla nangul.
Amiin.
Yal nañu ko buur Yàlla nangul. Te ñu dëkk fekke ko ay xati xati xat. Saa wu siyaare bi ñëwee Yàlla may ñu wér ak tal bañ mën a ñëw teew.
Ayca, mi ngi noonu, kooku mooy Serigne Babacar Sy, moo ne woon fala tara ahadan min ahli abadan illa wa simaahu fi husnin wa tasnin. Taalibe Seex foo ko gis day mën a sañse, kanam yee day leer. Kon nag mbokk yi mi ngi noonu. Ok, jërëjëf. Ba léegi rek génn guñ ci xabru bi nga xam ne moom mooy xabru Serigne Babacar Sy. Ma fekk fi nag ndeysaan suma wëllëre, suma xarit, nga xam ne mission la yor ci kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, di ci liggéey liggéey bu am solo. Mansour Bal xaw mi tabarakallahu nekk ndaanaan ngoo xam ne kenn dootu ko présenté ci kër Sidi El Hadji Malick. Man nag li ma koy wax loo lenn rek la, oto bu train bu jubee gare day corné. Kon nag Mansour, bismillah.
Xalifatu seyxi wal Muxtaar yaa fi di mbar. Yaa fi fajal diine ay daanam te ñëpp la war. Maam Abdu nee na yaa waarisal xutbi ak maamam tawutu sabaay.
Ndeysaan.
Seyxil masaayixi fi lislaam mi doona faxar. Sëriñ Babacar singistalo damu woo ne ko di wut ku la naw, xanaa taxaw temm tey digle ka def la la war. Ma bëggoon a mel ni ki mbay ba ma am ku mel ni ki mbay. Waaju mel ni mbay dootu fi am, gor su mel ni mbay dootu fi am. Su den teeñu ñaani pasgal tena xalifa maliyaanu doy ayor gaal ge. Alu makkata nga naan mbay kamal nga, alu midina yaa nga naan mbay kamal. Galu xalifa doo ca tiita, doo ca neer, doo ca ja. Waay paasu gal gi moo di leer man tija. Galu xalifa ahlu bayti yaa nga naan mbay kana. Waay aarifina yaa nga naan mbay kama. Ay waay.
Ku ci jaxle sooya bo ñëw ci waawan faj sa ajo dellu see say maxa galu xalifa ku ci jaxle sooya bo dem Tiwaawan faj sa ajo dellu see say maxaama kenn sëñ Babacar.
Macha allah, say maqaama góor gooy moo waxoon wax ju war jooju tabaarakallaahu, ku ci jaaxle ñëwal Tiwaawoon say aajo faju fa tabaarakallaahu. Waaye nag sang bi doo ñàkk nga wax ci ñaari baat yoo xam ne nii mbégte la rek ak kontaante yoo war a wane ci ziar général bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di ziar bu baax, di la dolli ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ñun moom suñu xol fees na parce que suñu xol daal kontaan nañ trop parce que tey moom Seydi Hadji Malick sëñ Babacar Sy moo woote. Kon nag bu wootee ñun dañoo war a mën a teew, lépp luñ fi ñaan rek Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Yow tamit ca kaw ca kanam rek, wallahi xol bi daa fees, dama kontaan fu mu ne nii. Waaw wallahi oustaz jërëjëf, macha allah oustaz.
Dëgg yokku ku ñàkk ñaan nga, ku baax nga.
Kenn du yow wallahi.
Te du ma wax sagu Seydi Hadji Malick, mais ñun ñoom ñooy suñuy sag. Parce que lii lépp gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Cheikhna Tidiane ak Cheikh Omar Fouti ko da Adama Aïssa Iliman Sele Samba di Mbali Muxtaar grâce à Seydi Hadji Malick.
Macha allah.
Kon nit ki la mag ma doon wax rek, Alaaji Ibu Sakho daan na ko wax fii radiyallahu taala anhu, nee na nga ñàkk ko ta xam ko, nee na am ko ta xamoo ko, ñàkk ko ta xam ko sax moo ko gën. Yal nañu Yàlla fayal sunu maam Seydi Hadji Malick.
Amiin amiin amiin.
Parce que mag ñi nee nañ pooju ndey lu mu lax-lax nga tëdd ca.
Wallahi.
Parce que moom nga am.
Dëgg la.
Joxal ñëpp cër, xormaalal ñëpp. Waaye sa féetoo ñun deretu tarixa bi lañ.
Seydi Hadji Malick wallaay ndeysaan.
Tarixa bi waruñu koo dundee, dañ ko war a dundal. Kon Yàlla bu ñu mujjee puso mu dee suñu loxo. Di sant sunu xalifa général muy Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala Ibnu Alhaji Mansour Bal Xawmi. Li mu nasa ci dina ji ak tarixa bi ak mbokk gi moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe ci njortam.
Amiin amiin amiin.
Allahumma la aduru.
Amiin yaay.
Lii kenn du wax Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, ëpp naa def. Yàlla bu yaakaar tas. Parce que Yàlla du tas yaakaar.
Déedéet.
Te ñun ñi ñëpp lenn moo ñu fi ànd muy suñu cofeel. Cofeel dafa rëy ci doomu aadama. Ku ne mën na fee teew, lu ne mën na fee teew, te du ñun kese ñoo fi teew. Kon boo fi ñëwee rek joxal xorma xadara bi.
Macha allah.
Nga xam fi nga jógee, xam fi nga bàyyi ko, xam yaay kam, xam ñi nga fekk si.
Macha allah, macha allah.
Ah, nga mesurer say parole.
Macha allah.
Xam li nga war a wax, xam li nga jëflanteel.
Macha allah.
Parce que ëtt la boo xam ne sama sëriñ dama koy faral di wax, Sidi Ahmed Si, sëñ Babacar Sy Mansour. Nee na sëñ Babacar daana wax naan radiyallahu taala anhu, fi nga war a defaroo nga yàqoo fa foo jëm.
Foo jëm, wallaay ndeysaan.
Kon nañ gën a yeesalaat pas-pas.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, lii nii dara warulu ko muy pas-pas.
Dëgg la.
Xam nga ni ñii, xam nga ni heure bii nii, xam nga ni dañoo teel a jóg.
Wallaay ndeysaan, nee naa heure bi demagul fenn te fees del.
Waaw, kon lii pas-pas la.
Wallaay ndeysaan.
Te am na ñu fi jiitu woon, ñuy doxal ba tey ñii. Ñun tamit dañuy doxal rek suñu mission. Ëllëg ñeneen mën nañ fay ñëw.
Incha allah rabbi, incha allah.
Te kenn ku nekk boo ci toogee, Yàlla boo mujjee posa mu des sa loxo.
Amiin yaay.
Yow ku baax nga.
Kenn dem.
Maa lay safoo di la tiitaroo.
Jërëjëf, yow ñoo Bokk lépp.
Yal na Yàlla yokk sa fan. Dëgëral la, sàmm la, yiir la, àlla làq la fa loxo yàqat ci barke Seydi Hadji Malick.
Min ka ilayka la, ñoo
Kontaan naa ci yow.
Fa tabarakallahu, ba tey rek bàyyeeguñ leen de. Wax dëgg Yàlla, nee naa fii ñun waa Actu Banlieue ak waa Cap TV, ni ma ko waxee woon ci tàmbali gi rek, fas yéene wuñ leen a bàyyil dara ci ziar général bi tabarakallahu. Waaye gis nga soppe yeeg xarit yi, mbégte bi nga xam ne moom la ñuy wane ci ziar bi. Ba léegi ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mor Ngom. Boo ko gisee nga xam ne kenn du ko laam-laamee ndax taalibe Seex la wala du taalibe Seex. Wax naa ko sànq ci sama benn bayit boo xam ne Serigne Babacar Sy moo ko wax: fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wa simau fi husnin wa tisnin. Walaay ndeysaan, kon nga xam ni kenn du Serigne Babacar Sy. Sëñ Mor, ñu bëggoon a xam sa teewaay fii ci Tiwaawan, lan moo ko waral?
Waa, man sama teewaay ci Tiwaawan, dama nekk tàggat Seydina Mohamed Nga xam ne def Tiwaawan muy sama naanuwaay, sama royu waay ci Tiwaawan, ci kër Alxaaji Mbay doon na Mbay, mooy Alxaaji Dudu Kenn Mbay.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ma di ànd ak moom, mu jàngal ma li nga xamante ni mooy tagg Seydina Mohamed, ba nga xamante ni lépp lu ma xam rek ki tagg yonent bi ginnaaw Yàlla Alxaaji Dudu Kenn Mbay la. Waaye nag ma koy sante sama xarit, sama genn wala sama soppe Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Mbay bu Alxaaji Mbay doon na Mbay, ndax lu ma am ci tagg yonent bi rek ginnaaw Yàlla Cheikh, ndax mooy sama xarit, mooy sama wëllër. Waaye nag Dudu Kenn laay roy, Dudu laay àndal, lu ma xam Dudu moom xamal. Waaw, man nag ma nekk Tiwaawan di naan Tiwaawan.
Acca sëñ Mor, ginnaaw Dudu ngay roy, Dudu mooy sa lépp tabaarakallaahu, ta ku ne ziar ne xam ne Dudu liggéey na ci liggéey ba am solo. Tey bu ñu bëggoon nga may ñu dara ci loo xam ne nii ci ziar bi ci way, loo ñu may?
Faju aajo gaaw na ca mbay.
Ndeysaan.
Tiisu daqu gaaw na ca mbay, laaj ko gaaya danti ke mbay fii ci biir Tiwaawano. Ñu ni Seydi Hadji Mansour Sy Malick, mu ni Serigne Babacar mooy xalifatu Samsi Diini wa aarisu Malikin alayhi ridal mawla wa anna wa itradi. Ñu ni Seydi Hadji Habib Sy Malick, def leen nii ci caatu Seydi Hadji Malick, mu ni Serigne Babacar wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal azrani wal irfani ninan tazalzula ba'da wa taxayuran fa safaytana bil asri ya samadani. Ñu ni Seydi Hadji Habib Sy Malick, mu ni Serigne Babacar yaay sama buntu ci Yàlla, wal baabu fiikum zamana wal baabu fiikum li yusmiquna al qur'ana sawfa atan ad'u ila Allahi haqqan fawqa aswati zaman. Ñu ni Seydi Hadji Abdou Aziz Sy Malick, mu ni yéen soppay Serigne Babacar yi, ñëw leen ci Serigne Babacar ndax mooy naanu kaay gi. Ñu ni Seydi Hadji Abdou, kan mooy Serigne Babacar? Mu ni kii bi ixtadoo te wéeral ku roy ci mbay danga raw yawmal xiyaamati, doo dégg riirum saar. Ñu ni Serigne Mansour borom daara ji, mu ni Serigne Babacar soxlawu ma dara, lenn kese laa bëgg, nga jàpp ko sama loxo bi yóbbu ma ci aljana Yàlla ja, ndax man nga ko. Busra lakum xayra qawmi niltumu wazaran yadil muridaka ila jannati mawlaawu. Ñu ni Baye Mansour borom daara ji, mu ni boo déparé Dakaru mbaa nga déparé Ndar, nee na boo ñëwee ci raw du Serigne Babacar, nee na bul wax ci kaw, nee na bul yuuxu, nee na selal sa xol rek, nee na déy ko ko, nee na loo ko wax dina la ko fajal. Man zaara woo xadra xalbi zaati min zamanin yafuusu bi maanawa min tiinin qanaawu. Ñu ni Baye Mansour borom daara ji, mu ni Serigne Babacar woowoo kenn, propagande kenn, korompu woo kenn, da ngaa bàyyi ba ñëpp wuy si la rek. Talal bila da Kajoor, Njambur wa Fuuta Jolof, Saalum Bawal wa Gabon, tasaali luqiyaawu la siyama siyama Ndakaaru xayru qura kazakka baliyuha xannat li maanaawu. Ñu ni Baye Mansour borom daara ji, mu ni Serigne Babacar dama fekk mu tooge ci diplôme yi. Ñu ne ko yan diplôme la tooge? Mu ni moo doon nu Maodo si, moo doon nu Yonent bi, moo doon nu Cheikhuna Tidiane Chérif, ndax ñoo ko fi teg. Saanal xilaafata bal naalal wirasata bal daawa dalalata amman kaana yahwaawu. Ñu ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum, def leen ni ci élève Yàlla bi. Mu ni ñu ni Serigne Babacar jàngul Alquran, xamuñu kuy Serigne Babacar, ndax Serigne Babacar mokkal na fànni xam-xam yëpp ba ci Alquran. Zamana li yusmiquna alqurana sawfa atan ad'u ila Allahi haqqan fawqa aswati zaman li yusmiquna alqurana sawfa atan ad'u ila Allahi haqqan fawqa aswati zaman. Mbay.
Macha Allah, macha Allah, tabaarakallah sëriñ bi, macha Allah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Kaddu yu mujj yi lan la?
Waaw, kaddu yi moom damay wax ni la Serigne Babacar waxoon rek, daan ni jamono dina ñëw, mais ay ndaw dinañ ñëw, ndaw ñoo xamante ni duñ ma gis te duñ ma, mais lay doxal sama mbir ci ñoom lay jógee. Moo tax sama soppe, sama royukaay di wax naan xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay la nu gëm, ko ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagleel.
Ayca, macha Allah, xale yi judd ci ginnaaw mbay te gisuñu mbay, koo ci wax ak mbay ay maamam, ba tax gis nga ko rangam baa ngi noonu. Ñi judd ci ginnaawam dong nga fi gis, tabaarakallaahu. Góor ñaa ngi ñi nga xam ne bokk nañ ci njabootam, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp macha Allah, gis nga mbégte rek la ñu wane ci bis bi tey. Kon nag sëñ Mor Ngom, kontaan nañu lool ci way yi nga xam ñi nga xam ne moom nga ñu woyal ci Serigne Babacar. Ba tey bu leen ma bàyyi de, Actu Banlieue ak Cap TV, nee naa la ziar bi tey dara du dal ci rëcc, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Waaw, jërëjëf Modou. Ginnaaw bi ñu jógee fële nga xam ne moom mooy xabru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, tey nag ñi ngi fii ci rawdu bi nga xam ne moom mooy Al Amin, tabarakallahu, nga xam ne bokkoon ci doomu Serigne Babacar Sy, nga xam ne yoroon na mission bi nga xam ne mission bu rëy ci kër Serigne Babacar Sy. Dama wax ni Serigne Abdou moom dafa nekk ci mission Serigne Babacar Sy ba Serigne Babacar Sy dem, mu jël mission El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh, jël mission bi ba El Hadj Abdou dem, Jël mission Serigne Mansour mi nga xam ne mooy borom daara ji, daan na wax ni ci ay kàddoom, Abdou mi nga xam ne dafa sa si man rëkk te du ma rëkk. Bi mu demee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daal di ñëw, nga xam ne Serigne Cheikh moom moo waxoon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin ne su ma doon am taalibe benn laa ci am, Abdou mi nga xam ne xaw may atam lu ma neex teg ko ngir jomam. Kon nag góor gu baax googu, góor gu sell googu moo tëdd fii. Serigne Abdou Aziz Al Amin daan na wax naan ñaar laa am, ku ko duut baaraam ma duut la baaraam, ku duut baaraam tariixa bi ma duut la baaraam, ku duut baaraam diine ji ma duut la baaraam. Gis nga nag sunu yaay yi ñu ngi nii di ziar si yaay booy, sunu yaay yaa ngi nii di ziar Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu rek. Yaay nga ñëw nii, nga ñëw nii rek yaay booy, tabarakallahu yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu lay fay di la ziar bu wér a wér a wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Ñu ñëw fekk la fii ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin ngay def sa ziyaaraat, ñu bëggoon a xam nan nga meloon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Ah, sëñ Abdou Aziz Al Amin kenn la woon ci ñun. Dañ daan jóge Mbuur di ñëw di ziar général. Mbuur ànd ak Cheikh Tidiane Tambidou. Bu ñu ñëwee mu ñu yéen dama leen di recevoir sama biir salon. Day toog di waxtaan ak ñun ba 4 heures du matin, wóor na Yàlla. Ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk leeram. Yàlla na fekk maamam ak papam yëpp sa aljana firdawsi yi. Kontaan nañu trop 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 ci ziar bi ndax dañoo namoon Tiwaawan. Macha Allah, dañoo bég, dañoo kontaan. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen it. Ñu teewe kayit yu bare bare bare. Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, kontaan nañ yaay booy.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñi ngi kontaan ci sunu yaay jooju nga xam ne tabaarakallaahu dégg nga ko, mi ngi jóge ba Mbuur ñëw ci ziar bi. Dégg nga ni mu ko waxee fa tabaarakallaahu, ñoom waa Mbuur Serigne Abdou Aziz da leen daan wax naan du ma leen bàyyi, dama leen di recevoir fi nga xam ne moom mooy ci biir salle bi. Tabaarakallaahu ñoom nga xam ne doon amoon beneen taxawaay boo xam ne liggéey bu rafet bi ñu doon def ci kër Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabaarakallaahu. Xam naa rek dañuy xaar kenn koo xam ne nii def na ziaram ba pare, ñi daal di koy jël interview. Nga xam ne nii tey jii nii ñu ñëpp ñu ngi ziar Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu. Mbokk yi mi ngi noonu, yéen a ngi ñuy gis ba léegi, ñu ngi nii ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu. Mbokk yaa ngi noonu, sunu yaay yaa ngi nii. Da ngay ñëw ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin fekk fi ay mag ñoo xam ne seeni tànk sax neexul fa tabarakallahu, waaye cofeel gi ñu amoon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin moo tax tey ñu ñëw fii nii. Soxna si nga baal ñu rek ñu sànni si ñaari kàddu fi nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Aziz. Ñëwal nii rek soxna si fa tabarakallahu, lépp ci ziar bi la. Ah, gis nga ni ma ko waxee sànq, suñu yaay yi nga xam ne ñoom sax seen tànk neexul, waaye cofeel gi ñu am ci Serigne Abdou Aziz Al Amin moo tax mënuñoo muñ xabro bi nga xam ne nii Serigne Abdou Aziz moo fi tëdd. Yaay booy, tey lan ngay wax ci bis bi nga xam ne nii moom lañ ñëw fii ci ziar général?
Ah, di sant Yàlla rek, comme que ñëw naa ba tiim réew du sëñ Abdou Aziz, ziar ko, te xam ne daf ñu daan teg ci yoon bu baax, di ñu jàngal suñu diine, yar suñuy doom, di ñu wax ñu yar suñuy doom. Kon nag dañ koy ñaanal rek sëñ Abdou Aziz moom gàcce ngalaama. Mission bi mu doon def fii yàlla na ko Yàlla woyofal ca àllaaxira.
Yaay bi nga ñëwee tëdd ci sukk ci xabro Serigne Abdou Aziz Al Amin, ban yëg-yëg nga am ci sa biir xol nga xam ne da nga daan jàkkaarloog moom?
Jooy naa, jooy sax def naa ko. Waaw, jooy naa.
Lan nga ci fàttaliku?
Ah, li ma fàttaliku bari na. Sëñ Abdou moo ma may wird, mooy sama sëriñ, mooy sama sëriñ, moo ma may wird. Moo tax ba ma toogee fee jooy naa sax, ndax daf ma manqué na ma trop. Ni sëñ Mansour manqué woon, nu ko raw la ñu manqué. Waaw, sëñ Abdou moom, ah, yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla seral ay yaxam, tabal ko àjjana firdawsi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf. Dégg nga suñu yaay xol ba fees na, xol ba tooy na, ndax nee na Serigne Abdou Aziz Al Amin mii moo ko may wird, Serigne Abdou Aziz moo ko lijaasal ma fa tabarakallahu, Serigne Abdou ko may wird. Kon gis nga ko tey jii nii xol ba fees na lool. Nee na ma bi ma sukkee ci rawdu bi damaa jooy fa tabarakallahu. Ma ne ko Serigne Abdou Aziz, keneen ku dul yow bu sukkee ci rawdoom di nga jooy, ndax lan moo ko waral? Ni Serigne Abdou meloon si ñun. Serigne Abdou moom moo nekkoon défenseur u tarixa bi. Serigne Abdou moo nekk koo xam ne nii bu taxawoon ci tarixa bi, képp koo xam ne nii wax nga dara ci tarixa bi, Serigne Abdou Aziz dina génn démentir loolu, wax ci loolu am solo. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, bàyyeekuñu leen ba léegi. Jërëjëf Modou, ba léegi rek ñu ngi ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin, comme ni ma la ko waxee, toppal leen soxna yi fa tabarakallahu. Waaye gis nga soxna yi biñ leen jëlee, ñenn ñi sax tuur nañ fa rongoñ ngir wane cofeel gi ñu am si Serigne Abdou Aziz Al Amin. Bi ñu jógee foofu nag daal di ñëw fii ci nga xam ne moom mooy rangu góor ñi, fi ñu defee seen ziar ba daal di génn fa tabarakallahu. Waaye du ñàkk ñenn ñoo xam ne dinañ leen jël rek ñoom it ñu wane seen mbégte ci bis bi. Kilifa gi papa, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu am jàmm baax.
Ñi ñëw fekk la tey fii ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin, nga ñëwoon def sa ziar ci ziar général bi. Tey ñu bëggoon a xam ban cofeel nga am Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Abdou, sopp giñ ko sopp, mënuñu, suñu xol mënu koo tudd, ndax kenn la woon daal ci tariixa bi, kenn la woon ci diine ji, kenn la woon ci Sénégal. Ndax nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla neen ko Yàlla fayal moom. Ndax man de dama daan wax bi mu nekkee xalifa ci 6 mois yi, Yàlla xam na ne dama daan naan moom nañ jël samay at moom mu dund, ndax man tekkiwu ma dara, moom moo tekki. Yàlla xam na, wallahi laasim, fi ma ko waxee 3 weer ci la am mu génn àdduna. Kenn ku ne dem na, waaye moom ba mu demee damaa saalit, ndax xam naa ne daal sagu tariixa bi dem na, waaye Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Yonent bi, barke maamam, barke baayam.
Mais cofeel bi nga amoon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin, nga doon dund ak moom ba nga bëggoon a jël sax ci say at yokk ko ci atam, tey nga ñëw fii sukk ci raw doom, bi nga sukkee ci raw doom loo yëg?
Li ma yëg mën ma ko wax, billahi wallahi sax mën ma ko wax. Cofeel goo bari la. Toog naa ci rawdu bu ne, waaye li ma toogee ci moom mënu ma ko wax. Waaw, mi ngi si xol bi, Yàlla xam na, moom xam na, ak keneen xam na. Ndax toog na ma ak moom benn bu dul benn yoon, bu dul ñaar yoon. Ndax li ma daan toog ak moom ak di toog ak samay nijaay, di ànd ak moom di fi ñëw, ku mel ne Njoogu Mbuub, ku mel ne Asfal, ñu toog ci néegam. Dañ fa daan toog toog bu yàgg boo xam ne nii moom du wax ne jóg leen dem. Dañuy toog rek waxtaan wu jeex rek mu génnee beneen.
Macha Allah. Léegi lan nga mën a fàttaliku ci Serigne Abdou Aziz Al Amin, lan nga doon fàttaliku bi nga yégee, bi nga tegee ci moom?
Bi mu naan maa ngi damay dama leen doon gunge rek, waaye damay dem. Tegu ci wallahi laazim du tegu ci 2 weer ci la demee. Fekk suñu siyaar am na benn waaye du ma ko fàtte mukk ci biir kaw néeg mu ne man na damay dem. Benn waaye xaaju na foofu ne ko demoo fenn, fii ngay des, fii ngay des. Kon nag xam naa daal ñu ngi jégalu wax Yàlla, waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Macha Allah, kooku mooy Serigne Abdou Aziz Al Amin. Dégg nga ko, dañu bëri ci moom cofeel. Dégg nga sang bi li mu wax, tabaarakallahu, bi muy wax sax si moom Serigne Abdou Aziz Al Amin, ronga ñaa ngi bëgg a tuuru. Kon nag dañuy daal di continuer rek di jël ziar bi fa tabaarakallahu. Du ñàkk yeneen ñoo xam ne ñi ngi ci biir ziar bi, bu ñu defee seen ziar ba pare. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ziar, yal na Yàlla nangu ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm, sant Yàlla ba mu bari.
Ñu ñëw fekk la fii ci ziar général, ngay ñëw di ziar Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Waaw.
Nan nga meloon nag Serigne Abdou Aziz Al Amin?
Sëñ Abdou, ñun ay ndaw lañ, ñu fekk fi suñu papa yi ak ñoom. Yàlla def ñu suñu papa yi indi ñu fi. Ñu nekk ci tout tànk ba léegi ñuy ñëw Tiwaawan. Am cofeel gu ëpp ci moom rek. Te fu ñu toll rek di ko ñaanal Yàlla. Yàlla wàcc yërmande ak ni mu meloon ci diine ji ak tariixa bi. Toujours suñu papa Alaaji Mansour Mbaye wax ko. Na sëñ Abdou moo doon soldat, moo doon généralu tariixa bi. Daan défendre lu bari ci tariixa bi. Ku ñu kontaan ci daal bu baax ci moom, ci cofeel, ci mbëggeel.
Tey lan nga mën a fàttaliku ci moom?
Moom daal li ñu mën a fàttaliku ci moom, suñ doon ko wax fii ba suba sax du jeex.
Incha Allah.
Mooy ak mbaax rek.
Wallaay ndeysaan.
Comme na ko turandooram ba meloon. Moom Abdou ci defar.
Macha Allah.
Ci boole ay nit. Ci taxawu tariixa bi, ci taxawu diine ji, ci taxawu kër maamam. Loolu rek la fi nekkee woon.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal lañ xam ci sëñ Abdou ci mbaaxam daal. Comme daal surtout keroog bi mu génnee àddina li sëñ Maodo wax. Moom daal mënuñoo wax dara ci sëñ Abdou lu baax. Baax da mën lu weesu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla wàcc yërmande ak njéggal ci kaw ak mbooleem jullit yi mu fa fekk ak ñi ko fekk. Yàlla tax ñu si barkeem. Naa ñu ngi wax ne maam Abdou Sénégal manqué na, maam Abdou manqué nañu. Waaye sëñ Abdou tamit manqué na Sénégal. Ndax bari na jaar-jaar yu fi am. Su moom su fi nekkoon bari na ci taxawaayam yu mu daan taxaw. Waaw, daan na fi taxaw taxaw yu am solo ci wàllu réew mi.
Macha Allah.
Ci yëngute ni réew mi yëngoo woon. Yooyu yëpp sëñ Abdou daan na ci jël position am, wax ci daal wax ju am solo ba nga xam ne réew mi dina dalaat comme ni ko turandorom doon daan def.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, yooyu moom su ak wàllu tariqa bi ak ndaw ñi. Surtout jeunesse bi, ndaw ñi daan na ci wax lu bëri, daan na ci jël ay matukaayam di wax. Waaw, xam naa daal jeunesse bi war nañ di dégluwaat ay waxam.
Ay waxtaanam, wallaay.
Waaw, war nañ di dégluwaat ay discours am.
Macha Allah, sang bi ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy Serigne Abdou Aziz Al Amin. Bi mu amee 16 at lañ ko dénk mission bi, mu koy doxal ba ni mu fi jógee zéro faute fa tabarakallahu. Loolu nag da koo dondee.
Ci turandoom ju baax ja muy Serigne Abdou Aziz Al Dabakh nga xam ne moom it fa tabaarakallaahu 40 ans 10 jours zéro faute fa tabaarakallaahu. Kon Serigne Abdou ngi noonu, loolu lañ leen indiloon tey ci xabro bi nga xam ne ni moom mooy xabro Serigne Abdou Aziz Al Amin. Ngeen ànd ci ak Actu Banlieue ak waa Cap TV, ni ma leen ko waxee rek, incha allah duñ ci bàyyi dara, lépp rek ci ziar bi dinañ leen ko indil. Waaw, jërëjëf mbokk yi, fa tabaarakallaahu ni leen ko waxee woon rek, ñun waa Actu Banlieue xam ni dañu ñëw fii ci Tivaouane ziar général bi. Gis ngeen reportage yi nga xam ne moom lañ leen defal ci biir kër gi, defal leen ko it ci xabra yi nga xam ne moom moo am fii ci biir Tivaouane. Tey nag ñu jël ci dal yi nga xam ne dañu am biir Tivaouane, ñu sepp ci benn dal mu nekk dal boo xam ne dal bu spécial lay doon, mu nekk dalu waa marché central au poisson. Ñu gis ni ñoom benn événement rek la ñu am, muy ziar général, parce que bu gàmmu jotee kenn ku si nekk da ngay ànd ak sa waa daayira dem gàmmu ji. Ñoom ñu jël ziar général def ko seen programme. Tey ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Baba Ngiraan, taxaw ak Mbaye Si, taxaw ak Sini Ndiaye ak El Hadji Sow ak suñu frère Babacar mi nga xam ne moom it tabaarakallaahu day def liggéey bu am solo ci mercredi bi, àllarba bu nekk li ñuy laaj ci marché central da koy def. Kaddu gi ñuy njëkk nag mooy Baba Ngiraan, yow la ñuy jox kaddu gi nga expliquer ñu waa marché central nan la ñuy organiser ba ziar général ñu daal di jug indi li tolloog ñaari bis incha allahu rabbi.
Waaw, bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen baal wax te di leen baal, di ñaan bu subhaanahu wa taala mboole jégal ñu ñëpp, di rafetlu baax baax liggéey bi ngeen di def nii, am na solo trop macha allah. Bu ko defee concernant daayira marché poisson bu Dakar, lii damay naan lu ñu donn la. Li tax ma wax ne lu ñu donn la mooy papaay Alaaji mi taxaw bokk na ci ambassadeurs yi nga xam ne ñoo sos daayira bi, muy Baye Malo Sow, ñu koy ñaanal au passage, yàlla na Yàlla ser ay yaxam ci barke Yonent Yàlla Muhammad ak mboolem mag yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkoon di ko taxawee. Daayira bi ñoom ñoo daan toog, Yàlla dogal bu ziar général jotee ñu boole seen i dërëm, seen i fukk, seen i juróom. Daayira bi amul exception ci këru diine yi, maanaam ñoom dañuy xool ki fi nekk xalifa rek, bu ñëwee suba la gàmmu wala suba la ziar général, lépp lu ñu am ci jën luy xeetoo, comme ci ñoom ci jën la ñuy liggéey, lépp luy xeetoo jën ñu ñëw indi ci kanamu xalifa bi jox ko ko. Moom nag mooy xool nu mu koy séddalee ci waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Tivaouane yëpp. Yàlla def relève boobu di raam ba yegg si ci loxo. Lottu nañ ci nag ngir doxal ko lool, lottu nañ ci lool ngir doxal ko, mais buñ demee bay nab nabi bay buuse mu yëngu rek, Yàlla ak ñi ciy teg loxo, ñi ciy teg loxo mënuñu lim ñenn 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 te buñ ñu tudd mareyeur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché bi. Buñ nee mareyeur yi ñu nekk ci biir marché bi, amul murit, amul xaadir, amul tijaan, amul laayeen. Bu ñu bëggee événement bu jotee, bu ñu nee événement bi jot na, lépp lu ci war ñu ne kër diine yi nekk ci biir marché bi yëpp ñoo koy bokk engagé wu defandoo ko ensemble, la cay gën a rafet ñu jël yóbbu ci kër kilifa diine yi. Te comme Yàlla dogal na ni ñoom lañ fi am, dëgg Yàlla yënd bi nañuy góorgóorlu suñu kéemtalaayal kattan, ndax Serigne Abdou Aziz Al Amine laa déggoon mu wax ni jël pay wala jël ndaare amul njëriñ, bokkal ci course bi rek. Boo bokkee ci course bi rek, bu ñuy lim limaale ci ñoo kon ci course bi. Maa def nangam Tivaouane wala maa def nangam Tivaouane wala maa yóbbu nangam Tivaouane amul njëriñ. Même bu dee dërëm nga yor, barkeelu rek, participer comme ce geste symbolique boo xam ni sa loxo dina dugg ci li nga xam ne mooy liggéey mag ñi. Bu ko defee loolu daal lañ ne woon nañ ko waxee ci cadre daayira marché bi. Bu ko defee suñu grand Alaaji ak suñu doyen Sini moom mi nga xam ne depuis démb ba léegi wax dëgg Yàlla mi ngi fi, moo indi ndawal gi yëpp teg ko ci kanamu kër sëriñ bi. Grand Alaaji ànd ak ñun délégué xale yi ñu jiitu, muy taxaw di organiser ni mu rafetee. Kon bu ko defee man sama kàddu du ci gudd.
Macha allah, xam naa fi may dugalee Sini Ndiaye mooy li nga xam ne ni gis nañu tabarakallahu, wala ma dugal rek Serigne Babacar mi nga xam ne gis nañu bi nga xamee ne suba la ziar général bi, képp ku nga xam ne bokk nga ci tarixa rek ànd nga ci commission boo xam ne ñoom ñoo nekk ci biir marché daal di sensibiliser waat nit ñi ut seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm dajale ko ngir ñëw Tivaouane. Amul xaaj ak seen, amul murit, amul tijaan, amul layen. Loolu ban secret la am moo am biir marché ba ngeen am loolu?
Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, xam ni lépp lu ñu def rek suñuy waajur yi ñooñu ci tàggat, xamal ñu ne yéen benn ngeen, yéen murit bi, xaadir bi, laayeen bi, teejaan bi, benn ngeen, yéen a bokk fi ngeen di root see, yéen a bokk seen lépp. Ñun lu ñu def fii rek suñu waajur yi ñooñu ci yar. Di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ni événement bi bu jotee chaque jour dañuy bàyyi seen yitte, seen lépp, laxasaayu ànd ak ñun, doxalee ñu ko comme seen bés. Amuñu seen fay, amuñu seen gërëm, duñ tudd tur. Sunu mbokk taalibe murid yi nekk fële, sunu mbokk laayeen yi, sunu mbokk ñëpp, bépp tarix bi fa nekk, amee nañ la njukkal, amee nañ la sant, amee nañ la ngërëm.
Wasalaam, damaa mënewul wax nag ñu bàyyi.
Macha Allah, loolu am na solo Serigne Babacar. Nee naa la taxawaay bu am solo la sor. Mercredi bu su jotee, moo xam àllarba la, day ànd ak ki nga xam ne moom mooy Sega Fall dugg ci biir marché bi laaj li nga xam ne moom mooy àllarba. Loolu nag la ñuy dajale ba ziar général ñëw, ñi daal di koy indi fii def ko ay xéwal jox ko jaami Yàlla yi. Maa ngi fekkoog El Hadj Sow, nekk kenn koo xam ne moom it biir marché central référence la fa. El Hadj, ma gis nga ànd ak marché central au poisson ñëw ziar général bi, nga ànd ak ñoom ñëw, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne yëg-yëg bi ñu am yëg-yëg bu fort la, parce que ça a été parce que Tivaouane booy xool dafa am ñetti duggukaay. Duggukaay bi jógee Ndar, bi jógee Mboro ak bi jógee Dakar. Yëpp a saturé ba nit ñi fu sore sori la ñuy wàcc di dox di ñëw. Lii nag bésu Seyd Aboubacar rek moo ko mën. Kon nag ñu ngi ndokkeel ci bis bi mbokk jullitu Sénégal yëpp, doomi aadama àdduna yëpp, di wax ne nag xalifa bi ñu ngi koy jottali message boo xam ne nii dañoo bëgg mu ñaan ci réew mi, ñaan ci àdduna, ndax fi ñu toll nii jamono yëngatu na te ñaanam da ciy baax. Leneen li ñu remarqué nag mooy Tivaouane fees na fees boo xam ne nii lii daanaka léegi comme gàmmu la. Ziar général bi am c'est exceptionnel, mës naa ne musul am ci kaw suuf. Macha Allah, Tivaouane neex na, mbooloo mi bëri na, ñu ngi sant ñëpp. Su ma ñëwee nag ci wàllu marché, damay wax ne ñu ngi ndokkeel ñëpp. Baba Ngiraan damay emboîté ay paawam di wax ne dañ faa nekk ak suñuy mbokk, moo xam laayeen, moo xam xaadir, moo xam murit, ñu am ci taxawaay bu rafet a rafet a rafet, jël seen temps, jël seen xaalis, ànd ak ñun ñëw fii ci Tivaouane jàppale ñu ci bés bi. Kon lépp rafet na. Di sant waa marché poisson ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yéen aussi waa télévision bi ñu ngi leen di sant, Actu Banlieue, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax yéen aussi ñëw ngeen di def promotion bis bi, di def promotion marché poisson. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Acca El Hadji Sow, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni loolu moom moo nekkoon message bi, waaye ñu ngi gërëm ki nga xam ne moom mooy directeur marché central au poisson ak mbooleem personnel bi nga xam ne yaa ngi fa ko ci biir marché central ak Jali Gassama, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam. Di leen wax ni waa Actu Banlieue lii lañ leen indil ci marché central au poisson fii ci biir Tivaouane. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa bëggoon nañoo ànd ak Serigne Ndiaye mu expliqué ñu si wàllu organisation, ndax loo gis lu nekk organisation la, waaye nag ñu ngi leen koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf. Ba tey ñu ngi fii ci marché central au poisson bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci ziar bi, ci ziar général bi. Comme ni ma ko waxee sànq, bi ñu duggee ci waañ bi ànd ak organisation bi yëpp, tabaarakallaahu, gis ngeen li ñu wax ñoom ñëpp ci seede. Waaye ñi ngi taxaw ak imam Pape Mbaye mi nga xam ne ni bi moom moo nekk imaamu ratib, taxaw ak imam jite bi nga xam ne bi moo topp ci wetam nekk fa. Waaye xam nga ni marché dafa am solo, kenn ku nekk fay daje, te al ulama warasatul anbiya yi, ñoom ñoo fa présenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doxal loolu. Kon nag dañuy jox imam Pape Mbaye mu daal di ibbil ki nga xam ne moom mooy imam jiite, nga xam ne ñoom seen wax rek day daal di yóbbaale ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk biir marché central au poisson.
Waaw, jërëjëf. Sa kàddu yi rafet na. Li nga ñu laaj dañ sawar trop wax ci, ndax marché central au poisson bële Yàlla dogal na comme ni nga ko waxee, ñun la Yàlla nattu ñu nekk ca boppu mbooloo ma di leen jiite waxtu yi. Waaye marché ba dama naan benn la ci Sénégal, bu ma neexee sax ma ne benn la ci Afrique, ndax tey suñu rakk wax na ko léegi muy El Hadji Sow, marché ba ñëpp fa daje, murit a fa, xaadir a fa, laayeen a fa, tijaan a fa, kenn ku nekk di yëngatu ci li wàll wi nga war a yëngatu. Waaye teewul ñoom ñëpp dañoo nekk benn, nekk ay doomu ndey comme ni mu ko waxee, jàppoo ku xewle rek sa morom mel ni yow yaa xewle nga jóg jàpp ci. Bërëb bii nag defe naa ne comme ni nga ko laajee, suñuy mën naa ne suñuy bay ñoo ŋànkoon daayira bi, suñuy bay ñu mel ni ay bay Xaali Gueye, ñu mel ni ay bay Modam Diop, ñu benn ay ku góor gi Daba Sarr, ay bay Malaw Sow, ñoom ñëpp ñoo fa nekkoon. Wax dëgg Yàlla yoroon marché bi ci yorin wu rafet. Ñun ñu nekk ay tuutànk yu ndaw nekk seen pegg di yëngatu, waaye nag lañ fay yëngatoo umpul kenn, réew mi ñëpp a ko xam. Daan doole su Tiwaawan jotee ñu dajale lañ suñ si tuut ñëw Tiwaawan, su ziar bu mel ni ku bés bi jotee ñun ñëpp ñu dajale suñ si tuut ñëw. Béréb bii nga xam ne fi lañ taxawee di wax, kii di xalifa bi tey muy sëñ Mbaye Sy Mansour moo ñu ko joxoon ci ndigalu góor gu ñu doon wax góor gi Mbay Fall. Góor gi Mbay Fall Yàlla dogal na mi ngi dund waaye dafa jëm mag, waaye ànd ko nag ñun góor gi jox ñu ci béréb bii boobu ba léegi gestuwul laaj ñu, ñun itam at mu jot fii la ñuy ñëw, mu nekk suñ makkaan, ñu di fi Def suñuy ñaan, di fi tagg yonent bi, di fa tagg Seydi El Hadji Malick, di fi tagg sëñ Babacar, def ci ay ñaan ba dem jot ñu dem. Loolu mooy li nga xam ne marché central au poisson, loolu lañ nekkee marché ak ci diggante seen diggante ak Tivaouane.
Macha Allah. Acca, loolu am na solo, dégg nga ko, kooku mooy imam Pambay. Foofu rek la ñuy dugalee ki nga xam ne moom mooy imam jiite. Waaye imam, ku ne xam ne ni juma waxtu wu nekk dañ fay julli, te waaye marché central au poisson benn waxtu rek mooy waxtu bi nga xam ne moo fa ëpp ñu fay nekk, muy fajar gi. Tey bëggoon naa xam nan ngeen di organiser woo ci biir marché bi ba nga xam ne ni waxtu yi dinañ ko fay julli.
Waaw, alhamdulilah. Ginnaaw bi ñuy sante borom bi subhanahu wa taala, dañuy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di njëkk suñu kàddu cant, di leen sant yéen waa télévision bi ak rajo bi nga xam ngeen ñëw ngeen pour couvrir ñu suñu ziar bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul leen te nangul ñu, Yàlla nañ fi teew at yu bare bare bare, macha Allah. Waaye ñu sant tamit daayira bi muy daayira marché central au poisson, suma ndaw yi ak jigéen ñi, gis nañ seen taxawaay rafet na trop trop trop. Dañ leen di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkalal leen, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Sunu bàyyi, sunu maam yi nga xam ne ñoom ñoo sosoon lii, ñi ngi ñaan borom bi Yàlla Yàlla yërëm leen fañ tëdd, Yàlla neen fa alxuraan teeru, Yàlla na Yàlla jégal leen te yërëm àjjana. Jërëjëf si question bi nga xam ne dama ne ko xam nañ ni islam moom dafa digale liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngaloon ne li an yaxtatiba ahadukum xuzmatan xayran min an yasala ahadan fa yu'tiyahu aw yamna'ahu. Mu ne bu kenn si yéen dem si àll ba goromat yenu ko jaay moo gën muy tàllal loxoom di yalwaan, moo xam jox nañ ko wala joxuñu ko. Moo tax boo fa ñëwee marché central au poisson yi nga xam ne dëgg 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 nañ xadis bi, dañuy jëkk di daan seen dolo. Maanaam à partir de 4 heures, am na ñoo xam ne 3 heures demi saf leen di fekk, dañuy daan seen doole. Waaye nag li ñuy daan seen doole, bu noddkat bi ne allahu akbar, kenn ku nekk da ngay bàyyi li nga yor te ñëw. Macha Allah, ku fa ñëw di nga xam ne buñ dee xam si jumaa ji mu tëdd woon, demoon nañ ba technicien bi mu xoolee niveau place yi nga xam amoon na fa toll woon si 444 places. Te macha Allah da daan fees chaque matin, dem naan ba dañ koy bàkkoo, waaye néew na jàkka jooy dem lu toll si plus de 444 places di fa fees. Te boo ñëwee si jumaa ji, macha Allah, noonu lay mel si góor ñi, noonu lay mel si jigéen ñi. Te amul benn jafe-jafe boo xam ne am na si, daañu julli, daañu ñaante, macha Allah tamit. Te bërëb la boo xam tamit ñu fay faral di jàng alxuraan lañ, di faral di naafile, di faral di jaamu seen borom. Loolu mooy li nga xam ne taxawoon nañ si baax, macha Allah, yàlla na Yàlla nangu leen.
Ayca, macha Allah, imam, ci résumé boobu, tabarakallahu. Baye Mor. Baye Mor Sow moom it kenn la ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk marché central au poisson. Moom it ñu jox ko mu wànce ci ñaari kàddoom.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñu jiital ci nuyoo bi imaam ak ñi yéen ñi nga xam yéen seefu daayira bi, njiitu daayira yi. Di leen xamal ni lii ngeen def sedd na sunu xol ñun ñëpp. Te it bu Serigne Babacar Sy dellu si woon nii, yéen du ngeen defaraat seen toogaay. Ndax wax naa ko ni mag mu toll ni Cheikh Al Khalif Babacar Sy, mag mu toll ni Cheikh El Hadji Malick, am aw xewam, nga wut say nag ñëw rey leen, wut say mbana togg ko di séddale, ku ñëw nga jox ko, ku ñu ko defalan ci sa ngénte mbaag sa céet, ka la ko defal di nga ko bàyyi xel.
Waaw, macha Allah, kon gis ngeen ko, tabaarakallahu, loolu la nga xam ne ni kilifa yi indi nañu ko ci bis bi, tabaarakallahu. Waaye du ñu def lu dul bàyyi leen ak animation bi nga xam ne waa kër Baye ma joxu ñoom ñoo ko yor. Ku ne xam ne ni dono boo day dëgër. Voilà, cofeel gi nag moo rëy sëñ Babacar. Kon nag ñi bàyyi leen ak animation bi mu continuer fa, tabaarakallahu.
Lakaana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Waaye gaa ñi ne ñëpp def nii ñu màggal Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar Sy nee na muniyatu haadal abdi an tumita ala tariqi cheikhi adxalta laa dama ma laa dama xatana la min rabbihi ma naalahu. ممد كل أولياء رحماني أبي العباس أحمد التجاني. ألا إنني التجاني قدر المفقما شيخ ومرتبة فاقت جميع المراتب.
وشرفه في الكون تشريف عالمي. شيخ وألبسوا تاج المحبة والغناء وصيره.